Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mosu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mos a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Xam nga lu neex? Sénégal, murit yi dañ ni ñoom ñooy dem àjjana. Sénégal nag laa lay wax. Tiijaan yi ni ñoom ñooy dem àjjana, Laayeen yi ni ñoom ñooy dem aljanna, Xaadir yi ni ñoom ñooy dem aljanna, suñu doomu ndey, suñu doomu bàjjen yi ni ñoom ñooy dem aljanna. Ñu laaj leen lan moo tax. Tiijaan yi ñu ni leen: fan ngeen teg yéenay dem aljanna? Ñu ne ñun kat saa bu waxtu wi, saa bu ñu jullee ba pare dañuy commencé: astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul. Ñu ne ah, yéenay dem àjjana ci loolu rek. Ñu ni waaw. Ñu ni waaw, dem leen. Xaadir yi ni ñooy dem aljana. Ñu ni lu tax ngeen dem aljana? Ñu ni ñu ngi ko teg ci Jili rangoona, Cheikh Jili rangoona, Jili rangoona, wurusu marjaana. Ñu ni yéenay dem, dem leen. Murit yi ni ñooy dem. Ñu ni fu ngeen ko teg? Ñu ni ñu ngi ko teg ci lakal fadlu ya muxtaaro ya sayyidal wara alayka salaamuna ya man taatula. Yéenay dem, dem leen. Laa yéeni ni ñooy dem aljanna. Ñu ne lu yéen dem? Ñu ni waaw. Ñu ni lu tax ngeen ni yéenay dem? Ñu ni ñun de ñu ngi ko teg ci Yàlla yónni nga woote, ku mu yónni wul doo woote, Yàlla yónni. Ñu ni ah, yéenay dem. Ñu ni waaw, yéenay dem, dem leen. Kon ku des ci biti? Suñu doom bàjjen yi ñëw ni ñoom ñooy dem aljana. Ñun leen ah, yéenay dem. Ñu ni waaw. Ñu ne ayo, bismillah, wax leen. Ne ñun ñu ngi ko teg ci alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi. Bu leen ma tàccu, damay rakkaaju.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa tawasaw bil haqq. Ñoo ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Waa ji li mu indi nii, kii nga xam ne mooy rakku Tafsir Gay, yaakaar naa moom mooy, yaakaar naa Mansour Gay, li muy wax li nii ne murid neen dañuy ñooy dugg aljanna, tijaan yi yeeg laayeen yeeg xaadir yi ak laayeen yi, ñoon ñëpp ku ci nekk mu ne nee nañu ñooy dugg aljanna. Mu indi nag ku nekk lu tax mu ne mooy dugg aljanna. Lu mu indi la ay seen ay woy lay doon, wala seen ay affaire yooyu nga xam ne lu mel ni comme seen xasida yi ba tey, waaye tamit wala lu mel ne comme seen ay wasifa yooyu noonu. Léegi nag mi ngi wax nag, gaa yi di reetaan, xoolal rek, nga xam seen gàmmu yi comédie rek la. Ci feebar rek mu ni suñu doom bàjjan yi, maanaam ibaadu yi lay wax, ñu di dund sun ñu naan alquran ak sunna. Pour moom xëy na dafa jàpp mag ñi saboté, gaa yi di gën tëdd suuf di reetaan. Wallahi mara gis nga nit daa wax benn wax boo nga xam ne doo ci bay xel, wax ci boppam yey la. Bu muy wax ci tijaan yi, kii nee nañu, maanaam ibaadu yi, lan la indi? Xutbatul xaaji la indi. Allahu akbar. Xutbatul xaaji kan moo ko wax?
Kan benn julli werantewul loolu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ubbee ay waxam. Léegi nag bu ko defee nag muy sawati di nosal bakkan mu dina inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, dégg nga, xoolal di sabote alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Xoolal li ma lay wax la nii rek, moom yëy maanaam yëgul ni ci biir waxam yay na boppam, yay na boppam. Ibaadu yi de waxuñu seen papa nee na, wala waxuñu seen yaay nee na, wala waxuñu seen ay mbind sëriñ di ko way ak di ko jaamoo Yàlla, comme di ko jox mooy passeport aljana ak yu ni mel. Mais ibaadu la ñu wax, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu indi. Inna alhamdulillah muy baatu tawhid, nahmaduhu muy baatu tawhid, wa nasta'inuhu muy baatu tawhid, wa natuubu ilayhi. Inna alhamda, wér na mboolem xaaju cant, lillahi ñeel na Yàlla, nahmaduhu ñoo ngi koy sant moom borom bi subhanahu wa taala ci sant bi gën mat ci sant yi, wa nasta'inuhu ñoo ngi sàkku ci moom ndimbal, parce que xam ni ndimbal amul ci kenn koo koy sàkku ku lee may tawfiq sa diin ku dul borom bi subhanahu wa taala. Wa nastaghfiruhu ñoo ngi sàkku ci moom mu jéggal ñu, ndax moom mooy at-tawwaab, mooy al-ghafuur, al-ghafaar, mooy ar-rahmaanu rahim. Allahu akbar. Wa natuubu ilayhi ñoo ngi delluwaat ci moom, di dëppaat delluwaat ci moom ndax mu jégal suñu ay bakkaar. Wa nuudu billahi min shururi anfusina, ñoo ngi ñaan Yàlla borom subhaanahu musal nañu suñu ay mbon mënu bakkan, wa min sayyiaati a'malina, ak lu bon si ay jëf, yan si Yàlla musal. Mu ne man yahdihi llahu fala mudilla la, ku Yàlla xas gindi amul kenn ku lay maanaam sànq. Aha, ku Yàlla may nga am albasira, nga am xel mu sell, du ay nit ñooy jóge fee di la gëmloo ne am na zahir ak baatin ci alquran, zahir di wuteeg baatin bi, mu daganee fii xaraamee fee, wala di la gëmloo ni yow maanaam am na fooy toll ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla da lay teggeeku. Déedéet, nga xam ne bu fekkoon loolu am na ku koy am, yonent lay doon, te yonent dañu jaamu Yàlla ba génn àdduna. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, jaamul sa borom ba dee dikkal. Allahu akbar. Dégg lii mooy xutbatul xaaj. Man yahdi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil, képp ku Yàlla xas sànq, fala haadiya lahu. Daa wax suba ba ngoon da ngay sonnal sa bopp. Loo wax bu lu baax lu bon luñ koy jàppee. Boo waxee yaa ngi def al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, déglu lu baax tere lu bon, ñun yow maanduloo, ñun yow maandul. Boo nee maanaam ku dul julli du jullit, ñun yow maanduloo. Ñoon maandu moom mooy adam maanaam amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mooy ñàkk digle lu baax ak tere lu bon. Lu waay nekk nañ ko bay, lu waay gëm nañ ko bay. Ndeysaan, moo tax ñooñu Yàlla borom subhaanahu wa taala moo leen sànq, ndaxte ñoo sànq seen bopp ginnaaw bu Yàlla indee al bayyina li leer li nañ, ñoon ñoo tooñ sa bopp nekk fu ñukk di dem toppi leen, moo tax ni réer. Moo tax mu ne wa man yudlil fala haadiya lahu, ku Yàlla xas sànq mooy lu Yàlla waxoon ci alquran, wala takunu kalladina nasullah, bu leen mel ñi nga xam ne ñoo fàtte Yàlla, fa ansaahum anfusum, Yàlla fàtteeloo leen seen bopp, mooy ansaahumullahu maa yanfaahum fi dunya wal axira min amri diinihim wa dunyaahum. Yàlla da leen di fàtteloo lu leen di jëriñ, mooy leen seen mbirub diini moo ci jiitu, même seen àdduna sax duñ ci mel nuñ ci war mel. Dénk fekk ñoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtteloo leen seen diine, Yàlla sànk leen. Allahu akbar. Wa man yudlil fala haadiya lahu. Nga ne wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ashhadu, maa ngi seede, an laa ilaha illa allah, amul kenn ku Yàlla jaamu ci ku dul Yàlla. Wa ashhadu anna Muhammadan, maa ngi seede nag Muhammad abduhu wa rasuluhu, moom jaamu Yàlla la, mooy abdun laa yu'bad, jaam la, lu mu nekk yanant, lu mu kawe kawe kawe, Yàllaw ni koy ñaan, ni koy sujutal, ñu koy maanaam. Waaw, beneen mbir mi mooy comme niñ ko waxee, xutbatul xaaj benn mbir la nga xam ne yonent bi musul xutba yowmul juma, musul waxtaan, musul takk sëy, musul def discours, loolu na kaddu gi lay ubbee. Allahu akbar. Léegi nag moom dafa jàpp ni mi ngi ngañ ahlu sunna wal jamaa, waaye xamul ni ma ngi leen tàgg. Ma wéy ci firi maanaam xutbatul xaaj, mu ne wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, may seet nag Muhammad yonent Yàlla la, waaye jaamu Yàlla la, jaam la de, abdun laa yubad wa nabiyun laa yukadab, yonent la dañ koy gëm, kenn du ko weddi, Waaye ba jaam la, duñ ko teg mukk place Yàlla, kenn du ko jox cëru borom bi subhanahu wa taala, kenn du ko ñaan. Bu ñu dem ba di bëgg maanaam alku, di bëgg sànku, kenn du ko woo di ko xettilu, kenn du ko rendil, kenn du ko jullil moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn du ko sujjotal, kenn du jëbbul ci moom, ci Yàlla ñuy jëbbul. Yii yëpp ay jaamu Yàlla la yi nga xam ne kenn du ko defal kenn ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon luñ koy wekk lool lool lool, luñ koy bëgg lool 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 lool, du ko mës mukk teg place Yàlla, waaye wala di ko jox cëru Yàlla, wala di ko melal melakaanu borom bi subhanahu wa taala. Nee du dee, te xam ne ku dul dee mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala, alxayu alladi laa yamuutu. Yaa ngi dégg, nekk moom maanaam mu ngi fii, du fi jóge mukk, du dee ak yi ni mel, nu ko mës def mukk abadan. Loolu mooy wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu annahu ballaga risala. Wa ashhadu, maa ngi seede, annahu, nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ballaga, moom jottali na ar risala, moom mooy lii di bataaxal bi ko Yàlla borom subhanahu wa taala jox. Nga mu dolli, nga gis wax jooju mi ngi dëggal waxu borom subhanahu wa taala bu mu nee maanaam al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Te matal naa seen diine, feddil seen xewal seen kaw, ma gërëm lislaam mu doon seen diine. Aay bi mu wàccee Yàlla, yonent Yàlla daf ne maanaam hal ballaxtu, mu ne saxaaba yi ndax jottali naa? Gaa yi ne ko wallaahi jottali nga kay. Wax ko ñetti yoon, mu daal yëkkati baaraam bu sell bi ci kaw asmaan, mu ne allahumma ashhad, allahumma ashhad, allahumma ashhad, Yàlla seedal, Yàlla seedal. Lii ma nga nekkoon ci taxawaay maanaam Arafa, Yàlla wàcce aay bi di ko seedal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ashhadu annahu ballaga risala wa addal amaana, kóolute bi ko Yàlla wóoloon matal na ko, moom musul fecc kóllëre bi ko Yàlla wóolu woon. Dégg nga de, wa addal amaana wa nasaxa al umma, moom moo laay biir xeet bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Daaru Sunna, allahu akbar, ñu lay ziar bu baax, di leen nuyu. Abu Daawud, ay Abu Daawud, sama vidéo bi doy na waar. Waaye nag booy xool, alhamdulillah, ñu ngi naan de alhamdulillah ala kulli xaal, moom daa atte boppam de, parce que lu mu mujjee wax, booy xool ki dimbale ko borom bi tabaraka di ko sant, kooku jàpp na ku yeeyoo ajana ku dul moom, man xaw ma ko de. Yal nañu borom bi dundal ci sunna rek, ñu ci sunna rek. Waaye lu mu mujjee wax am na solo lool, mu fekkee ne saboté la ci jublu itam, alhamdulillah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaahi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Cheikh, barakallah fiik. Walillahi hujjatul baaliga, lay bu motale bi Yàllaa ko yor. Yàlla ci seen gémmiñ lay génnee dëggu gaa yi, ci seen gémmiñ lay génnee seeni caaxaan, ci seen gémmiñ la koy génnee. Ñoom luy wane ne ay caaxaan, bés bu set rek luy waneen caaxaan ñoom ñoo koy wax. Bés bu set tamit luy wane ne gaa yi ne ci dëgg ñoom ñoo koy wax. Loolu rek la, walillahi hujjatul baaliga.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu si guddi gi, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm. Macha Allah, Cheikh Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay nuyu di ñaan Yàlla mu dëgëral taxawaay bi. Abou Daar, ñu ngi lay nuyu di xam ni ñii moom maanaam ñoom diine ay caaxaan lañ ko jàppee daal. Waaw, ñoom dañoo jàppee diine loo xam ni ay caaxaan caaxaan la, ay caaxaan la, ay pàcc pàcc la. Ku nekk yaakaar ni maanaam mbir mi yow da ngaa am sa yoonu bopp. Dañoo jàpp ne diine ay yoon yu bëri, te diine benn yoon dong la, benn yoon la. Yoon boobu nag si la Yàlla yónnee yonent bi, si la doon woote. Waaw, te yoon boobu moom mooy yoon bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Waaye dajaloo ay def ay pàcc pàcc, yaakaar ne pàcc pàcc yi ñoom la Yàlla di dajal di leen dugal àjjana. Yàlla buy dajeeg jaam yi du la laaj sax ay kuréel. Yàlla moom lislaam la lay malaaka yi di laa ko dugal sa bàmmeel, lan mooy sa diine, lan mooy sa téere, kan mooy sa yonent. Yàlla ñu Yàlla dëgëral suñu laam ba ñu mën a tontu si loolu. Yàlla bu ñuy daje Yàlla, Yàlla daje yërmandeem. Ñi nga xam dañoo nekk si ab cànkute tamit, Yàlla leen Yàlla gindi balaa ñoo faatu daal. Waaw, waaye toog fi naan ay ku Yàlla yónni nga yoote, ku Yàlla ki mu yónni woote na woon, woote bi jàll na. Képp koo xam ne topp nga woote bi, topp nga njub, ku toppul woote ma si ay caaxaan nga nekk ak kuréel goo mën a tuddee sa bopp. Ñoo ngi nuyu waa Daaru Sunna.
Wa Xalima, barakallahu fiik, am na solo de. Koo xamante ne comme moom moo ko wax, jàppee ko ya saboté. Te koo xam ne bu neexee inna alhamdulillah lay wax, kooku day sant boromam ko dimbali ko. Yaa axi, loolu kay la shakk ne képp ku koy wax itam dëgg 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 yaa ngi koy dund, yaa ngi koy jéem a dund di ci yaakaar borom bi subhanahu wa taala faat la ci. Loolu dong la ñu bëgg, incha Allah. Barakallahu fiik.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziar, di ziar suñu ustaas Ousmane Ba, ñu ngi lay ziar. Cheikh Saad Ba di ziar ak Abu Ibrahima wala Ibrahima Gaye, ziar mbokk yëpp. Waaw, waa ji de xam naa da doon jéem a saboté la, waaye dafa mel ne ñoom seen bopp la far dajj sax, ndax xam naa ne ñoom lim wax nii yëpp ñoom la ñuy def. Islam santewu leen ko fenn. Bu dee ca tijaan yi mu wax ni buñ jullee ba pare lañ wax ni moom lay def, Loolu kenn santu leen ko. Bu dee ca Laayeen la ñuy wax, ñu xam ma kan la ñu yónni, xaw ma loolu moom day wax waxul dëgg. Yàlla yónni waatul beneen yonente gannaaw sallallahu alayhi wa sallam. Te ca xaadir la ay wayantu dong la fa, ay taasu dong la fa def. Waaye bu ñëwee nag nee na si doomu bàjjanam yi, gis nga ñun moom ci Yàlla la ñuy dellu, ci la ñuy jóge. Waaw, inna alhamdulillah, waaw, nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu. Waaw, ak lu ci mënam ci Yàlla la ñuy jéggalu, ci Yàlla la ñuy wàkkirlu, ci Yàlla la ñuy dimbalikoo. Waaye ñoom bi mu ko defee ñoom ñëpp danoo reetaan, waaye nag alhamdulillah, comme ñoom ñëpp ñun ñooy seen doom bàjjan. Waaw, ñoom ñëpp ñoo fi daan nekk di xiiroo ko ŋaayoo, waaye ñoom ñëpp biñ ñëwee def nañ coalisé nañ jàkkaarloo face ak ñun, mais ba léegi nii amagul ndam. Waaw, ay defet rek leen di jël. Yàlla na Yàlla gën a màbb seeni yoon yi, taxawal fi alxuraan ak sunna. Ñuy ziar mbokk yëpp, salaamaaleykum wa rahmatullah.